Diggante Daba Seye ak ki nga xamante ne bii moom mooy Alsane Mbaye. Mën nañ ko déglu dellusiwaat.
Ci diggante bi nga dugg.
Mais doo mën nañu programmer dabaay bi su fekkee ni mën nañ ci dugal dara à tout moment mën nañ ko kii pour wax.
Joxal Daba Seye ci
Ah, su fekkee ni pare na. Mais quand même démb am na xew bu amoon, donc fa la altercation bi amee diggante Daba Seye ak Alsane Mbaye. Ñu déglu ko dellusiwaat.
Bi nga dugg, man it li ma yëkkati dama koy def, dama lay bàyyi nga continuer, ndax man li ma dugal mooy kër yu ko Faali Mbub gi ñu bokk. Demba Sey yu ko Faali Mbub, suñu maam dameel may ko góor bi ci ñiñeen mu sentir ma woo ma, looloo tax ma dugg. Dama lay bàyyi nga àggale. Acca Mbay, jaajëf Absa, kontaan naa.
Daba Seye, léegi man li may wax sax bàyyiwul Daba.
Daba, wuyul wuyul ba.
Daba Seye, Daba, taxawal déglu ma. Xam nga da nga maa bëgg ba ñëpp xam ko, ma bëgg la ba àddina seere ko à travers le monde ak Sénégal, xam ne man yaay sama ndaanaan. Te ba nga nekkee sama ndaanaan it, ñëpp dañ koo seere. Nga bàkk ma, wax ma lu dul deñ. Man lu ma la defal xañ na du deñ, léegi nga ma defal yow du deñ. Kon man ak yow, soo ma fekkee fii te lii ngay wax ci man nga wax ma ko ba àddina seere ko, kon dama laa war a bàyyi yow nga way, man dootuma way. Xam nga déedéet, xam nga lu tax Mor Maane sa borom kër bu baax ba keroog ba nga may way dafa taxaw bind la nga ma wax ma yàgg ak ndare ndaaraar yaa ngi ni géwél yaa ngi nii yéen nga gënal ma ñëpp. La tax ma ne salaamaaleykum ne la Daba, dama la may billet Makka, may ko Mor, may ko ab saar. Xam nga lu waral loolu? Lu waral loolu? Faye woo sa bopp si ndaanaan gi ngir sama rak bëgg ma. Nga gis nga askan bii ma toog ñuy sama mbokk di samay xeet, ñu xam li ma sëkk ak ñoom ñii ak sama yaay, seen ñaari yaay bokk ndey ak baay. Su koy nii taxaw, suñu ñaari maam bokk ndey ak baay. Ab sa moomu woolu ma depuis Espagne ne ma kaay taxaw ak Alassane, dama am bés. Yow sëy leen rek laa ma sarake sama subar ko démb bi. Xam nga tax ma rate ko? Daam su lu ma fekk, waaye yow si lépp ma ñor. Kon soo ma fekkee man may sa mag bu dul dara sax faneen foo nekkoon, bu ma la nee dama déglu rek, déglu ma.
Dama lay déglu waaye.
Ndax yow maay sa mag, maay sa goro.
Alassane.
Waaw.
Li ñu defante nii ayu dio yàgg na ci ñaari ndaanaan. Dio yàgg na ci Non, dio yàgg na
du ñaari ndaanaan. Déedéet, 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 du ñaari ndaanaan.
Jokkaloo jokkaloo.
Déedéet, man sa mag laa, man sa mag laa, sa goro laa, du ñaari ndaanaan. Man sa mag laa.
Lii ñu defante sax neexuma, Mbay.
Ak kay mais def ko.
Ankay non, dama koy def.
Waaye yow duñu ay ndaanaan yu ñu ko
Ba ma yóbboo Makka yi ba wax ko nii, Mbay, la ma war rek def naa ko, mooy ñëw sa kër defanteeg yow teraanga bi Makka bi ratewul, ndax defante nañ leen war a defante. Kontaan naa, Mbay.
Man musuma yóbbu nit màkk ba jël kurusam. Loolu àddina seere nañ. Yow sama jigéen nga, sama xarit nga. Nga bëgg ma, ma bëgg la. Nga wax ma lu baax. Kon teraanga mi ngi yem si ku la ne kaay dem màkk ak sa jëkkër kaay dem màkk. Kon kooku du xëccoo yow rajo wala sa moomeel.
Pare joxal.
Ah Ngom kurusul, man dama rus quoi.
Barke Serigne Touba, dama cee
ñëpp a rus.
Man dama rus parce
Man damaa fekk démb déglu ba tey bi.
Que c'est vrai que nit parfois. Bilaay.
Est-ce que xam nga ne bi Alassane Mbaye di may Daba Seye bi màkk ba ak jëkkëram, maa ngi toog.
Daal rus naa daal, franchement rus naa de.
Barke Sëñ Bamba.
Xaw ma nag.
Ñoo waxante fa wax ju rëy. Tey li xew. Daanaka la da.
Rafetul de.
Ah, rafetul, rafetul boobu, rafetul de, rafetul de.
Ma ne ko ñaaw ku yëkkati billet Makka may la, kooku amoo, amuloo fayam.
Rafetul de, rafetul de, ñaaw na de.
Wax fa dëgg Yàlla.
Teraanga ku la ko defal amuloo fayam, te ku ne xam ne Alsaan Mbay, macha Allah, Yàlla suñu borom da ko def góoru géwal ba pare may ko teraanga.
Teraanga.
Te teraanga ko Yàlla may bañulu ci kenn. Alsaan Mbay képp ngay gis mu koy defal teraanga, di ko defal teraanga, di la dimbali, di la defal teraanga ci saa su ne. Daba nag xëy na di mu ko waxee dafa jàkkaarloo moom, yaakaar ne ñaari ndaanaan yu jàkkaarloo, kooku xamal ko ne moom kilifaam la.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ku la jël billet Makka ak yëkkati ay teraanga jox la, kooku bañ di defal la ba desalatu la dara.
Man pour man erreur de communication rek moo am seen diggante, parce que Daba tamit nit ku baax la. Nga pare yenn saa yi tamit ci biir géew, xam nga ñun géewal ñi nga xam ne dañuy taxaw géew, macha Allah, yooyu noonu jokkalanteeg yooyu, parfois danga koy gis ay affaire de micro yooyu noonu, maa jël ak yaa war a wax ak yaa war a tontu. Xëy na loolu moo indi tension bi, loolu moo indi defante, mais kaddu yii.
Mais kaddu yi, est-ce que waroon na tamit Daba ces temps-ci, elle est très agitée?
Waaw. Depuis ce clip bi mu tourné ne elle est très très
Xam nga xamee wuñ ko woon lii ah.
Déedéet,
ko dafa elle a complètement changé, wax fa dëgg Yàlla, elle a complètement changé, communication dafa changé grave. Genre moom bu njëkk ba ku xam Daba Seye, elle était douce, mais léegi dafa mel ni day imposer sañ-sañ. Tu vois ce que je veux dire? Parce que depuis seen clip bi nga xam ne génn na, ñu commencé di acharné wu ci Aïda Samb, moom dafa commencé di génn ne Aïda xale la rek, waaye bu doon man dama koy lijjanti lii ak lii ak lii, mais duma fi sax nekk di jooy wala dara. Lii mu defantee kii di Alsane Mbaye nag, man je trouve que moom ñaaw na trop, parce que bu dul dara Alsane Mbaye magam la, kilifaam la, ndax nee na ko sama goro nga.
Alsane rafetal na ba sonn.
Rafetal na ba sonn, mais moom mu ngi ci dugal ay affaire billet màkk, te yaakaar naa ne nag wax fa dëgg Yàlla, peut-être dafa juum, peut-être dafa juum.
Alsane rafetal na ba sonn.
Encore une fois, peut-être dafa juum.
Rafetal na ba sonn.
Voilà.
Jëm naa wane ne mooy góor na rafetal, rafetal na ba sonn.
Ba sonn, mais kii tam da ko pousse ci miiru wis bi, moo tax mu wax, parce que tamit ay bi nga ma yóbboo Màkka, genre teraanga bi nga ma defaloon, man tam delloo naa la teraanga. Alassane Mbaye tontu ko ne ko carrément ku ma mës a yóbbu Màkka, teraanga kurus sax du ma ko ci laal. Tu vois, am na yenn wax yoo xam ne c'est un peu dafa dafa naay Waaw, sa mag laa.
Nee na ko nee na ko duñ ñaari ndaanaan. Man sa mag laa.
Waaw, parce que magam la.
Man dama rus.
Lii kay dafa ñaaw, wax fa dëgg Yàlla.
Elle est très agitée.
Daba bu fekkente ne yaa ngi seetaan.
Commentaire yi nag, li ma gis ci
kër gi sa kër la, mais bu ñu sañoon nga dem nag.
Li ma gis Li ma gis ci commentaire yi depuis boobaak léegi, commentaire yi quand même franchement, parce que nit ñi ñun suñuy wax ci commentaire yi rek la ñuy, c'est vrai que Daba suñu xarit la.
sa kër kilifa nga baalu ko.
C'est une sœur et tout, donc def naa ak moom émission ba taay Xam nga nit ku baax la ku am, mais quand même lu ñu gis ci commentaire yi, il faut ñu analyser ko, parce que ñu bëri dañu naan commentaire yi woy Daba depuis ces temps yi dafa changé, est-ce que du ñaareel bi ñu ko takkal la, dafa agité, elle est trop agité maintenant, melul woon nii.
Elle a trop changé.
Ah, loolu mën na lu ne moom.
Elle était très douce. Loolu moom ñu ngi koy gis moom dem ba tey ci commentaire yi, ñu ne naan ñaareel bi, est-ce que du ñaareel bi ñu ko takkal, est-ce que du ñaareel bi ñu ko takkal, loolu ñu ngi koy gis quand même ci réseau yi.
Ñaareel boobu Bamba, xulowuñu, xeexuñu te reyanteew ñu, dañ koy gis sur la toile, ko ci gis ci vidéo yi. Mu nekk rakam, mu ñëw uuf ko. Ñu ànd nekk jàmm, nekk salaam, ñuy ànd di demale ko, di demalante, di ñëwante ba d'ailleurs doom bi ñaareel bi am sax, il paraît que Daba leen ko tuddee. Kon foofu man pour man problème amul. Problème bi nag mooy li nga xam ne gis nañ ko sur la toile. Xam nga parfois nit ki da ngay yeew doo nekk ci say bonne humeur, peut-être moo dal Daba. Mais Daba ku ko gis te xam ko, xam ne nit ku baax la, nit ku dal la, nit kuy wax nànk di dem nànk, macha Allah. Man dama xam Daba bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ko ñox ñoo dëkkoon Ouest Foire, nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, xëy na nag nii comportement bii nga gis moom la amee, te Alassane Mbaye moom zéro faute, kenn amul loo ko wax. Ku la teral yóbbu la màkk, yóbbu sa goro màkk, yóbbu sa jëkkër màkk, te ko xam ne ku ne xam ne billet màkkatal mu karam 5 ba 6 millions lay jar. Ku ko dajale yóbbu ci famille lépp, kon kooku bañoo la. Kon xëy na par ça malentendu moo am seen diggante ak na mu waxee ak na mu tontoo, parce que Daba tamit ñu lay ñaan nga changé waat sa communication.
Ah, baax na.
Parce que àdduna yëpp ñu ngi koy wax, parce que Daba yow foo génnaan ñëpp la bëgg.
Ñëpp la bëgg.
Nga mën a way loolu doon daanaan, nga mën a way, mën a sañse, macha Allah, foo woyee ne der ñëpp xam ne da nga way. Mais buñ toogee ba Alassane Mbaye loo xam ne kenn mësu koo gis ci moom, macha Allah, ci teraanga yi, ci xeetu baax baax li nga xam ne defal na la ko, yóbbu la Màkka. Kon wax jooju di yooyu day faral di am ci xew yi lu baree bari, danga koy gis kii jël parole, kee ñëw taxaw wax ak yooyu. Mais Alassane sa mag la, sa frère la, sa lépp la. Kon loolu jarul woon ay wax wala ay détails wala dara. Alassane lépp lu muy def nag, yaakaar naa ne jël xalaatu ci loo xam ne sax pour nit fay ko.
Ba pare sax waxu ko publiquement. Daba Seye moo fi tudd affaire billet Màkka. Alassane waxu fi waxu ba billet Màkka de.
Déedéet.
Daba Seye moo ne carrément bi nga ma yóbboo Màkka tamit, man bi ma la fekkee sa kër, fekk naa la fa ak teraanga. Si la ko Alassane tontu ne moom mosul yóbbu nit Màkka ba pare di ci xaar kurus wala di ci laal kurus.
Besel waxal.
Bamba, si ñii seen milieu bi mooy milieu boo xamante ni képp ku ci téye micro rek da ngay yaakaar ne boo àdduna bi doon wadd mën nga koo téye. Maanaam xëy na li mu téye micro, Alassane Mbaye téye micro, moo tax ñu jàpp ne mu jàpp ne ñoom ñaar ay morom lañ. Alassane Mbaye dafa teral ay nit yoo xamante ne nii ci suuf bokk lañ koy wax, duñ ko wax ci kaw. Xëy na danga koy wax ci suuf nga dégg. Maanaam ni ma ko mën a misaale mooy Alassane Mbaye mooy géwél buy teral ay géer.
Dëgg la.
Xaw ma nag ndax noonu lañ koy waxee.
Dëgg la.
Teral na ay nit yoo xamante ne nii sax duñ nekkuñu sax ci showbiz. Ñu siiwul.
Comme awa boobu rek. Géwél buy teral ay géer, waaw.
Géwél buy teral ay géer mooy Alsane Mbaye. Xam nga nit ñi dañ naan ko le griot des VIP. Mais man géwél buy teral ay géer laa koy tuddee. Parce que gis nga boo duggee Guédiawaye, je veux pas donner l'adresse exacte, mais ado amokat kër yu bari Alsane Mbaye moo ko fa maye.
Ndeysaan.
Kër yu bari ay nit dëkk ñoo xamante ni tey amaana bu ñu añoon du ñu reer, wala bu ñu reeree du ñu ndékki. Deuxième point bi mooy sooy wax ak mag bokk du ma nee Daba yaruwul, mais booy wax ak mag te yaruwoo mën ngaa dégg sa musiba. Parce que gis nga lii bu continuer woon, Alsane dina génne leneen teg ci table bi. Bu boobaa sutura dafay xawee ko, te boo may defal dara te kenn fekkewu ko, du ma fexe à ce que nit ñi xam ko, parce que ci sutura nga ma ko defal. Assane Mbaye du Daba Seye kese la defal ci showbiz. Li ma leen wax di après di ngeen ci xam dara. Nee naa la
Mais xam nañ ko, Alsane ñëpp la teral.
Ñu bari da leen di may ay kër, day may ay terrain, day may ay billet Makka, day may maanaam yi ko géeram yi di may. VIP yi muy nga xam ne moom ñoom moom lay tagg ñu koy may, da koy mayewaat. Boo dajeeg moom ci xew lu ñu ko may da koy mayewaat. Donc Daba Seye côté bii nii, je prie à ce que mu dem fa ne ko yaay sama papa, affaire yooyu. Nit boo ma supérieur su ma jàkkaarloog yow sax dama lay buux kàddu gi neen nit ñi kii mooy sama tuteur, mooy sama yëpp. Man du ma séq ak kàddu koo xamante ni yow yaa ma formé wala yaa ma teg ba ñëpp xam ma wala nga am loo ma defal. Du respect sax mooy séq ak yow kàddu. Des fois da ngay gis boo nekkee ci mbooloo ak sa papa wala sa mag wala sa whatever, danga naan di warul wax sax may wax. Comprendre nga, mooy loolu daal.
Micro yi xew daal, wërsëg daal, wërsëgu jàmm moo jiitu juddoom. Yaakaar naa ne lu ngeen fa war a am ba encaissé yóbbu, Yàlla bind na ko si seen ji ba pare. Mais kantaa di xëccoo ay micro, rawatina koo xam ne teraanga jot na dugg seen diggante, loolu moom rafetul. Ndax lii ñëpp a ngi wax, ñii naan ñaareel bi la, du benn ñaareel, parce que ñaareel bi yàgg na, ñaareel bi yàgg na.
Doy na waar.
Yàlla baax na daal, ñaaw na de, dëgg Yàlla.
Rafetul de.
Alsane Mbaye kilifa la sax, war na taxaw ci géew di wax benn xale di ko tontu.
Waaw, dama rus, dama rus.
Vraiment kilifa la de.
Dama rus quoi, ndeysaan. Parce que xam naa ne te xam naa ne ku xam Alassane démb xam ne rus na, mais parce que ni mu jéem a rafetal wax ji, jéem a rafetal, jéem a rafetal.
Waaw, ndax nee na ko sama xarit nga.
Sama xarit nga,
Ndaanaan nga, dama laa bëgg nga bëgg ma.
Parce que am na ñoo xam ne bu doon ñoom sañ-sañ bi ñu am dañ la koy wan ci saase, dañ naan la woy maa war a woy sa kilifa, mais moom jéem na rafetal.
Maa la defal
Jéem na rafetal, jéem na rafetal, mais Daba, c'est-à-dire que moo taxawoon démb sur la défensive carrément, parce que Alsane bi muy wax ak Daba, bu fekkoon ne vidéo la sax ngeen gis Alsane bi muy wax ak Daba, Daba mi ngi jàkkaarloo moom fas kanam gi. Waaw, mu naan ko déglu ma, déglu ma.
Ci bi nga njëkk a dugal vidéo la.
Waaw.
Bi nga njëkk a dugal si groupe bi.
Donc mi ngi noonu quoi, franchement.